Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci vidéo boobu nga xam ni mooy circuler démb ak tey. Ay mbokk jot nañ ci àddu, waaye nag ñaari pas-pas yàqul ëmb. Bu ko defee ñu dàbbali rek ci kenn ci kaw waxu ñooñu gën a feddali. Man nag li nga xam ni moom laa nemmiku mooy ki nga xam ni ki gis naa ko muy wax, jël ay tànkam teg ci alquran, ne alquran mënalu ko lu bare ndax fa ko Sëriñ Bamba làq. Wëlbatiku moom dal ne cëpp day lay ca Wally Seck daf may piraté, dégg nga, ndax damaa niroog moom. Ñu ne cëpp lay mu dal ne danaa dund 70 at. Man foofu laa jëmale sama analyse. Xale boo xam ne bii ay 20 atam wërta mat. Bi ci bi jëkk bi ci topp mooy ku gis boppam xam ni yar ba des na, ku sa yar des sam njàng day des. Kon yooyu yëpp daf ci daje. Am na foo xam ne fii sax bu fay àgg da nga naan ah, yedd yërëm a ko gën. Kooku ku ñu war a yërëm la, waaye ragal naa ne yedd gi sax buy am yoona ci war a taxaw ñu def ci liñ ci war a def. Ndax jël alxuraan teg say tànk ci kaw, kooku nit du ko def, nit ku ànd ak sagoom. Ku xam nit nag, xale bi ay lunettes la sol, waaye loolu tubaab di wax il a les yeux dilatés wala boog les pupilles dilatées. Dem leen ngeen laaj seen mbokkum médecin wala infirmier bi nekk ci seen wet, dana leen wax pupille dilatée mooy lan. Koo xam ni kii dafa jëfandikoo luy jaxase am xelam, lu mel naka sàngara bu jéggi dayoo wala drogue wala xeet yooyu, su ko jëfandikoo ba noppi da ngay seen bët yi dafay bindoo bindu bind boo xam ne bii ku ko xool da ngay xam ne bëti nit ki du bët yu normal. Kooku loolu moo ko dal. Yar ba waxaalewu ma ko, kooku beneen la, waaye man gëm naa ne kii nga xam ne moo def vidéo bi xelam nekku fi, xelam nekku fi. Du ko jox nag lay ba tax ñu bay bàyyi ko ca, déedéet. Sëriñ Tuubaa mi mu tudd xamu ko, kon kooku tam deesu ko jël di ko askanale ci Sëriñ Tuubaa. Doonu ci dara, murit doonu ci dara, keneen doonu ci dara, lislaam doonu ci dara. Xaleel la boo xam ne bii juddu na, yareesu ko, jàngaleesu ko, defareesu ko, ba pare mu jël lu mu jëfandikoo yàqum xelam. Weesuwul li buñ ko toppee incha allahu ba mu cëppeelu, danañu gis ne bi mu koy def wala boog même bañ koy jàpp, boo moytul dañ koy fekk mu tàqalikook sagoom. Li ci am solo nag mooy bi fi benn xale taxawee fii wax ci match Wakaam Mbuur ba, ay wax da ko bind bind yu gàtt ci waxu xale. Man pour man loola lu dul woon sax lu jar ñuy jëli boobu xale, déedéet. Ndax nag ñoom bi ñu nangoo xale yi nekk ci réew mi di def ay nawetaan di lëmbe réew mi, ñu mënoon leen a orienté ci lu amal réew mi njëriñ, ñu bàyyi leen ba ñuy rayante ka ngaddante, kenn jóg ca wax waxi gune jarutoon a jàpp, déedéet. Weñ gaa nga bañe woon ca mbànjaxaan ga. Kon moom xale bi tamit ci même situation boobu la nekk, dañ ko seetaan ba mu mam ba jéggi dayoo. Kon taxul it ñu war ko mën a bàyyi noonu. Kooka dañ koo topp, defe naa sax su ma juumul Louga gi lañ ko jëlee woon. Abdou Karim Gueye bi mu taxawee fii ay yoon di ko def ay vidéo ci place de l'Indépendance, bi ci gën a gudd 30 minutes la, ñu jëli ko fa fekk ko fa. Kon réew mi lu ñu bëgg a lijjanti lijjanti ko, lu ñu bëgg a saafara saafara ko. Xale boobu suba incha allahu bala ñuy dem timis wër nañu ne xale bi jàpp nañ ko, bërëb sàngam la dëkk, doomu diw ak diw la, nangam ak nangam ak nangam, moom la tontu bi ñu ko laajee. Loolu wër naa mën a nekk. Su nekkul ñu xam ni nguur gi ñoom li leen ñor la ñuy def, defuñu li nga xam ne moom moo amal njëriñ citoyens yi ci biir réew mi. Parce que dérive yu mel nii la mu mën a jur lu garaaw la. Ñàkkul xam nañ ko, parce que du ku ñu xamul, xamees na ko, koñ ba mu dëkk xam nañ ko, dëkk ba mu dëkk xam nañ ko. Kon li ci garaaw mooy ay moroomam mën nañ ko gis, daal di sol seen dàll dem léegi jéem ci luñ leen santul, parce que kenn waru ko faj ku dul yoon mi nga xam ni moo ko war a faj. Ay waajuram yaakaar naa ne suñu amoon xel dañ ko naan cas, dugal ko ci oto léegi yóbbu police, ndax nag mën na jur ay dérives yoo xam ne yi dafay jéggi dayoo. Il faut que nit ñi delloo si seen xel. Lii nag du tey fii ay nit mag méngale nañ fi nit ak yàlla, ay nit méngale nañ fi nit ak yonent. Am nañu ne yonent bi dallu diwa ko gën, loolaa gën a garaaw lii, ndax alquran li muy am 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 valeur, suñu borom moo def doomu aadama mu ëpp valeur. Ndax yàlla kat bu dul woon alquran, alquran bu dul woon nit, nit alquran du am sens. Li muy tedd tedd, li muy màgg màgg màgg, ci nit lañ ko wàccee mu soog a am valeur. Ci nit lañ ko wàccee mu soog a am valeur. Nit aussi daraja ji alquran am, nit a ko koy jox.
Nit a ko yëkkati di ko fonk ni ko Xaadim Rasul fonke woon, ni ko mag ñu baax ñu fonke woon. Kon bakkanu nit ñaata yoon nañ ko fi rey injustement ñu seetaan. Kon bu ñu defee alxuraan dara ñu bàyyi ko ci loola du bette. Bu ko defee nag yii il faut que ñu ciy taxaw di teel a wax, parce que yii mën na jur cim réew loo xam ne lii kenn xamul fu muy mujje. Bu ko defee daal mbokk yi ñu gàttal ko foofu, incha allah yaakaar naa ne débat yeeg commentaire yi dana ko yaatal ba ñëpp xam ne mbir mi image yu Sénégal la joxe. Réewum pëccëxoo moo xam ne mi kenn amatul droit di wax sa morom dara, parce que ñi nga xam ne ñoo waroon a jubal ñoo jëkk a dëngal, ñi nga xam ne ñoo war a jiite ñoo jëkk a wàcc yoon. Kon ñi topp seen ginnaaw ala kulli xaal noonu rek lay demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.